ولد لغير ذاتي الأقدار.
Rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, rawatina waa kër Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, ci bis bu tedd bii nga xam ne bisub sargal la, bisub delloo ko njukkal la, moom Mawlaana Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam. Ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba lépp lu mu nisar rek loolu daal di yegg. Bu ko defee rek ñu barkeelu lu néew ci sëriñ bi yarinam ci bis bu tey bii. Lañuy tàmbalee rek mooy jëmmi sëriñ bi, ndax la yoon wi baaxoo te sun maam Cheikh Ibra jàngale ko, ña malaaka yi ñoo ko doon wax bis ba muy jébbalu ji ca Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, naan ko foofee ca kër Sëriñ Tuubaa kat bëgg gëm ak jëf mooy kot bi lay tax nit a mucc ëllëg ak di fa jële ay ndam, mooy bëgg gëm ak jëf. Kon sëriñ bi mënoo koo gëm te bëgguloo ko ba noppi, sëriñ bi mënoo koo jëfal te gëmuloo ko ba noppi. Kon di nga bëgg sëriñ bi ba noppi, ginnaaw bi bu bëgg gi yàggee ba am fu mu toll, da nga yegg ci gëm ko. Ngëm googee nag loo gën a dox muy gën a dëggu, da nga àgg ci nag ba sa yow sa jot lépp sëriñ bi nga koy jagleel, ci jëfal ko saa su nekk ak di taataan ci moom ay ngërëm. Diggante boobu nag nga xam ne moonu lëkkaleeg moom, moom de yéwén na ci lool, te itam defar na jëmmam ba saa boo ko gisee defaru. Sëriñ bi yar na jëmmam ba saa boo ko gisee yaru. Waaye soo tàbbisee it fi moom, sëriñ bi mi nga ak yërmande joo xam ne fa ngay doxe yow, melo woowu day mujjee daal di nekk ci yow, da ngay daal di doon kuy am yërmande ci sa moroomum jullit. Ndax boo bàyyee xel sa bopp ci ni nga mel, sëriñ bi ba nga dikkee wanu la loola, waaye la mu jàkkaarloo rek mooy ne man de dama war a am ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci defaral ko jëmm ji nga xam ne dàq si wut fi man lenn lu dul jëmmam moom Sëriñ Tuubaa. Kon saa su nekk sëriñ bi it maanaam tabe googu ma ngay tàmbalee ci jot gi muy jël def ko ci di la leeral saa su nekk ana doxin ba gën a jub, waaye di la leeral it ni ku am solo nga, waaye ku war a mën a jariñu tey ak ëllëg nga, ku mën a jariñ nga tey ak ëllëg. Saa su nekk dañul ci loola, waaye ku xool sëriñ bi itam ci ay jikkoom, jikkoy sang yi tedd yi fi jaaroon rek moom la maase lépp dajale mu nekk fi jëmmam. Sëriñ Tuubaa dimbali ko lool ba njabootam ji li ci ëpp sëriñ bi fare woon ak ñoom, ñu def ci moom it ay jikko ak i baatin ak i tawféex yoo xam ni saa su nekk rek moom yéene nanu ko ci yéene win ba gën a yaatu, waaye yéene wunu ko rek bàyyi nu, daf noo teg ci yoonu sàkk ko ba am ko. Ndax bu du delloo ci mbindam saa su nekk mi ngi nuy xemmem loo pas-pas yi mag ñi amoon, muy ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi góor yi ak ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi jigéen yi. Ndax njaboot gi it daa am ay góor am ay jigéen, te saa su nekk foo ci wëlbatiku dem rek ay boroomi pas-pas jaaroon nañu fi ñoo xam ne sëriñ baa ngi nu koy xemmem loo saa su nekk, waaye teg nu ci yoonu sàkku ko ñoom nanu ko sàkku woon ci sang bu tedd ba. Mbind mi boo ko toppaatee ba tey it dalay dolli cofeel ci Sëriñ Tuubaa, ndax saa su nekk dalay xamal ni la lu dul doon ab taalibe rek amut njariñ, lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek du jariñe fii, du jariñe fa nu jëm. Kon saa su nekkit sëriñ bi moom dañul ci loola, waaye sàkk ay barab, sàkk itam lu mel ni ki maanaam ay jàngukaay, ba lu la réeroon ci sa wàllu diine boo demee ñu xamal la ko. Bu fekkee sa pas-pas it daa nekk tarbiya gi nga xam ne daa jaar ci fànnum xidma, yaatu na lool, loo ca xemme ma am rek sëriñ bi jekk na ci defal la ko na nga ko bëggee. Wàllu turu Yàlla ak lu ni demee Lépp rek daje na fi sëriñ bi te mi ngi ci dimbali. Pas-pas dafa dëppook loola. Saa su nekk it dañul ci di nu yemloo faaw rek, faaw rek ci xemme ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax moom jëmmi boppam sax ñaare bariwul lu ñuy dégg mu di ca bàyyi xel ak di ca tudd ak a wax, waaye la ñuy dégg ci làmmiñam daal mooy jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. Ana lu Sëriñ Muntaxaa wax, lanay liggéey bi, àddiya ji. Saa su nekk rek moom lu jóge fi moom jëm ci Sëriñ Tuubaa lay wax. Waaye nag Sëriñ Tuubaa moom mewut bor. Loo jóg ne moom danga koy yët Sëriñ Tuubaa, saytuwaat ko bu baax la sëñ Mbay Jaxate waxoon rek. Loo ko jox rek Yàlla fay la, Yàlla fay la ko. Bu dee lu baax noona, bu dee safaanit noona. Kon ndokk bi nga xamee ne sëriñ bi xemmem loo wunu lu may rek ay ngërëm ak i ndam ak i tawféex fi Sëriñ Tuubaa. Ku fàttaliku tuuti rek da nga bàyyi xel liggéey yu rëy yi fi jaaroon, liggéey yi nga xam ne buñ ca tuddee siyaar ba nu defoon sa Mbàkke Kajoor, kenn ku nekk xam ne kon sëriñ bi maanaam day diir ba mu jekk, nga xam ne bu dóoree rek day jam. Waaye mënoon na ngërëm yooyee yépp mu taxaw ne ah, maa ko liggéey. Waaye luñ ko wax rek mu ne maag yéen la. Sëriñ bi luñ ko yëpp jox ko ko mu ne mook taalibe yi ñoo ko liggéey. Liggéey bu nit ñëw fekk fi biir këram di ko naw ak yéem, mën la taalibe yee ko fi def. Kon nag soññ baa ngoog, ñun taalibe yi lépp lu nu mën subaak ngoon nanu ko jët sëriñ bi, di ko ko taxawul ci ay liggéeyam, di ko ko sàmmale li nga xam ne mooy jikko yii nga xam ne moom rek la Sëriñ Tuubaa doon sàmm. Sëriñ bi it ñëw fekk ay baayam doon ko sàmm, moom it mu fas yéene rek teg ci yooyee tànk sàmmale leen ko. Kon devoir boobu ñu am rek ci saytul ko loola, nañ ci def sunu kéem kàttan, te xam ne sunu tawféex àddina ak àllaaxira ci liggéeyal ko rek ci la nekk. Liggéey it saa su nekk moom danañu ko jottali, ñu war a mën a def nag parce que
عباد من يفعل ما شاء لمن شاء ما لهم سقط الزمن.